Expérience, ndax acide stéarique bi ci nekk nga xam ne dafay stopper gaawaayu cellule cancéreuse yi.
Alors, juñu nga ñu sànq xas ak reenu béer.
Waaw.
Reen bi kese kese kese, lan la mën a def ci nit?
Ah, sëñ bi, reen bi nag moom it am na lu yéeme, ndax reen bi dafa mën a dimbali nit, surtout wàllu góor woo xam ni am doom daf la jafe. Góor boo xam da nga am lu ñu naan asthéno wala nécrosospermie.
Ah oui.
Maanaam koo xam ni ay wallax njaanam du am mobilité, duñ sawar, wala koo xam ni ay wallax njaanam dañuy gaaw a faatu. Li tax?
Ah bon.
Xam nga li tax? Dinaa la wax, dafa baax ci góor tamit, baax na ci góor ci wàllu sëy, baax na ci jigéen ci wàllu sëy, mais ci wàllu wallax njaan dafa am acide aspartique bi nga xam ni am na tuuti ci reenu sump ba ma la waxoon ak sump. Acide aspartique bii mu am.
Mais ñoom ñaar pourtant bokkuñu cosaan, bokkuñu.
Bokkuñu, mais composition yi ni bu am dafa am yu ñuy nduróole. Mais kii, reen bi dafa bëri acide aspartique bi nga xam ni dafa baax ci, ndax acide aspartique dafa baax, dafay stimuler
Def connexion sensation bi ak xalaat.
Benn, dafa baax ci hypothalamus bi nga xam ni moom mooy décréter, mooy tax nit, parce que à part de hypothalamus bi moo am ay sécrétion, ay hormones yoo xam ne lu ñu naan hormone stéroïdienne. Hormones yooyu ci testicule lay nekk, ay testostérone la. Testostérone yooyu léeg-léeg mën na wàññeeku ci góor gi, parce que mooy liggéey wallax njaan bi, spermatozoïdes yi ci ñu mat te sawar te baax te bari ak ndox mi. Mën na manqué ndax hypothalamus bi am ay dysfonctionnement. Mën na ma def dérèglement parce que testostérone yi testicule yi stimulé wuñ ko. Acide aspartique bi nga xam ni moom moo nekk ci reenu biir dafay stimuler loolee ba hormone stéroïdienne yi mën a sécréter, mën a génne. Bu ko defee nit ki mën a am ay spermatozoïdes yu sawar, yu bari, yu gaaw, yu am xet gu normal, ba pare mën a dund.